Ca diwaanu Touba, Ami Jonn moo génn àdduna ci anam yu doy waar, ñuy njort ni dafa naan tooke moom, muy mbir mi nga xam ne doy na waar, jur coow foofee nag ci diwaanu Touba ci màggalu Touba gi nga xam ne weesu nañ ko. Moom soxna soosee daal di génn àdduna ci anam yoo xam ne lëndëm na ba weesu lool, mais laataa muy génn àdduna daal dinay duut baaraamu tuuma kenn ci njabootu jëkkër ja. Li lu njiig njaaga mooy njaag. Blanquette ak daal nañ ko ci ubbi ngir mën a xam ci dëgg-dëgg mbir ma nan la demee, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, li ñuy xaar rek moom mooy résultat yi bàyyeekoo ci analyse médico-légale yi ngir ñu mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo ko génnee àdduna ak kan la ci responsabilité am nekk. Di mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Jurbel, Xadi Faal yey yàbbi ci ni nga xam ne noonu la reyee doomam ji nga xam juddu na ba am ay simili. Moom soxna soosee, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal daal nay am doom ci digganteem ak sëriñu tariyaax bi ko digaloonu sanga, moom soxna soosee daa mujjee xoj doom ja. Kanamu àttekat ba dellu si na ci ni nga xam ne noonu la mbir ma amee. Di mbir mi nga xam ne daal moo ngay baaba jonge foofee nag ci diwaanu Jurbel. Soxna sa yéy na yàbbi ci anam yi nga xam ne noonu la xale ba génnee àdduna. Déclaration yooyee nag dañ koy méngaleeg résultat enquête scientifique bi parquet bi mën a def l'enquête ba ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo war mu ray doom ja, ak yenn ci kàddu yi nga xam ne nee nañu dañ koy méngale ngir mën a xam ndax yenu na maanaam déet. Musiba naaru laay boobee nag jur coow ci diwaanu Jurbel, ku ne yéy di ci yàbbi, ba tax na nag ñenn ci askan wa yaakaar ne ki nga xam ne moom mooy soxna sa nag soxla na lool ku ko topp ci wàllum psychologie, waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy soxna si nag mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Ca ndungu siin la ñu yóbbu waa ji nga xam ne dañu ko tuumaal ni dafa yegg ci benn xale boo xam ne 14 at la am, di ab forgeron boo xam ne daal nee nañu 10 atu kaso ba nga koy xaar. Tribunal ba nag daal dinay xool mbir mi nga xam ne mel na waa ji ak xale bu ndaw bi nga xam ne 14 at la am. Ci audience ba, ki nga xam ne moom mooy procureur ba, la mu wax rek mooy nañu tëj waa ji 10 atu kaso xam daf koy tëdd. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew rek mooy waa ji nga xam ne duut nañ ko baaraamu tuuma ba layal ko weesuwul, ndax débat yi nag daal dinay rek tukkee ci témoignage yi di seede yi nga xam ne jot nañ koo am, waaye nag yenn ci expertise yi nga xam ne jot nañ koo def ci élément yi nga xam ne jël nañ ko ci enquête bi. Tribunal ba nag dàqandi jugement boobee fa fan yi ñu jëm. Ca Medina, ñi ne taraw liis ba yóbbu leen ca ndungu siin, di 25 nit yoo xam ne ñoom ñëpp réewum Guinée la ñu bàyyeekoo, ci ginnaaw bi nga xamee dañ leen doon topp ci ab enquête bu yaatu bi nga xam ne ñoom alkaati ubbi woon nañ ca quartier boobee ñu naan Medina. Tax nañu teg loxo ñi nga xam ne nag dañoo njort ne dañuy jaay ku ab réseau bu mag boo xam ne wàllum Sénégal rek lay yëngu, te ñu samp seen taat fii ci réewum Sénégal. Ñoom 25 yëpp daat nañ leen teg loxo ci ginnaaw ay perquisition yi nga xam ne def nañ ko ci habitation yi nga xam ne jot nañ ko am foofee ca bërëb boobee. Nag jot nañ faa jàpp yeneen i mbir yoo xam ne daal nee nañ dañ ko soxla ci enquête bi. Autorité yi li ñuy xool rek moom mooy kenn ku nekk ci ñoom lan mooy responsabilité ci mbir mi, waaye nag marchandise boobee fa muy bàyyeeko. Autoroute de l'avenir, benn carambolage moo am ci diggante benn bus ak benn oto, ba tax na nag dem géeg dikk gi taga tembe woon lool ci diggante boobee. L'accident bi nga xam ne am na ci autoroute de l'avenir sibi xotaan daal di rek dox ci diggante benn bus ak benn oto bu ndaw. Noonee ñu ni choc ba foo natt dayo ga weesu na ko ci wàllu matériel, waaye nag tax ba circulation bi ay waxtu kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier, ba yégee mbir ma dañoo daw ca saasi ngir mën a dimbali ñi nga xam ne jot nañoo am ay gaañu gaañu, waaye nag kenn jotu cee ñàkk bakkanam. Ñoom alkaati yi daal nañuy sécuriser bërëb boobee, ab enquête ñu ubbi ko ci ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo waral l'accident boobee. Kébémer, ñu nemmeeku fa mbir mu doy war ba jaaxal askan wi, di ay fissure yu am solo yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci yenn ci bërëb yoo xam ne nañu suuf sa dafa xar ca digg ba, ba tax na nag ñoom askan woowee nag daal di tiit lool, naan daal lii du séisme. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy ay hypothèse yoo xam ne askan wa daal nañ ko yëkkati. Ñeneen indi ci ay leeral ni li rek moom mooy érosion bi nga xam ne jot naa am ci wàllum suuf si. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nekkoon ci biir bërëb boobee daal, li ñu wax rek moom mooy ay service technique daal nañ koy jëmale ci bërëb boobee ngir ñu mën a xam nag lan mooy dayoog mbir moomee nga xam ne daal tiital na leen ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy experts yi nag takk nañ seen saak, ñu leen di xaar ngir ñu mën a indi ay leeral ci phénomène boobee nga xam ne daal nemmeeku nañ ni lu jafee gis la. Ca HLM, mbir mu doy waar ci benn xar mu dee boo xam dañ koo fees, wëlbati ko def ko ay brochette di ko jaay foofee ca Petersen. Waa Petersen dar seen ngir mi ñu yuuxu wallu ci ginnaaw bi nga xamee ni ñenn ca ñoom doon nañuy jëfandikoo wal googee ñuy njort ni rek ab medd la. Waaye nag muy ay kàddu yu wóoraw, kilifa yi yor wàllum wér gi yaram di xool nag mbir moomee nga xam ni jot naa am ci bërëb boobee, lan mooy dayoo bi nag ci wàllum wér gi yaram, waaye nag ñenn ñi nga xam ne jot nañ koo jëfandikoo lan moo leen mën a dal ci fan yi ñuy jëm. Enquête nag daan nañ ko ci ubbi ngir mën a xam nag ñan la seen loxo taqee ci mbir moomee nga xam ni doy na waar. Ca Màkka Kulibantang, ñaari xale yoo xam ni seen at matul dara ñoo lab daal di ñàkk seen bakkan, kenn ki 6 at, kenn ki 7 at daal ñoo lab foofee ca village bi ñu naan Màkka Kulibantang. Ba tax na nag askan wa ci njàqare ak tiis la ñuy yeewu. Xale yooyee daal ca dex ga la ñu mujjee labee ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom xale ya rëcc nañu seeni waajur jubale ca ndox ma. Ñu wër leen a wër ba sonn.
Gis ñu leen ca noonee la ñu fekk seeni néew ci wetu dex ga ñu daal di jaaxaan. Waajur yi di ñaan autorité yi ngir ñu jàppale leen ci ndox moomee nga xam ne dendandoon nañu kër ya. Naka noonu ca Linguère, benn xale boo xam ne 14 at la am moo daal di ñàkk bakkanam ci bassin de rétention bi. Dépp élève boo xam ne 14 at dong la am moo daal di lab foofee ca bassin de rétention bi ci diwaanu Linguère. Circonstance yi nga xam ne nag moom moo waral mbir moomee daal ba léegi dara leeragu ca. Élément yu njëkk ya la muy wax rek moom mooy moom xale bu góor bi dafa lab, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon wallu ñëw nañ ci bërëb ba, waaye laataa ñuy egsi fekk nañu xale ba moom génn àdduna. Enquête daan nañ ko ci ubbi ngir indi ay leeral ci biir moomee nga xam ne daal musiba naaru laay la. Xaay la ñuy wutali ci benn waaj yoo xam ne dafa duggoon ci ab bërëb doon fa sàcc yorub ngànnaay, ba tax na nag moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni askan wi daw nañu riir ci kawam, ñu xaw tuut ñu ray ko, dóor nañ ko ba yaramam tàng, ñu doon di woo alkaati yi. Ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy dëj ci benn bërëb, moom waajoojee laataa muy nàmm tànkee daw ci lañ ko daal di teg loxo ba fi ne ni daal dëj nañ ko foofee ca nungu si. Ay fan yu néew tribunal ba lañ koy jébbal ngir mu wuy nag ci liñ koy tuumaal, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Ci HLM 6 lañuy wutali benn ferrailleur lañu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dafa doon jaay ay ndawal yoo xam ne dara baaxu ca. Moom waajoojee nga xam nañ koo teg loxo, moom waaji dañ koo jàpp ak ndawal loo xam ne nee nañu ndawalu médd la, ba tax na marchandise boobee nag daal nañ koy génnee ci circuit bi ngir aar askan wi ngir ñu ban koo jëfandikoo. Ki nga xam ne moom la ñuy dut baaraam tuuma nag daal nañ koy jébbal parc. Ñoom autorité yi di bàyyiloo askan wi xel ci ndawal gi nga xam ne ñi ngi koy jaay ci marché bi, te yenn saa yi mu daal di doon ndawal boo xam ne daal mën naa jur loraange. Cité Aliou Sow, ñaari xale yu jigéen la ñu teg loxo ci ginnaaw bi ñuy njortee ne dañuy jaay seen bopp, di opération bu police amal ci benn appartement foofee ci cité Aliou Sow. Tax nañu jàpp ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen a fekk ci ay situation yu doy waar, ñuy njorte dañuy jaay seen bopp. Ab l'enquête nag ñu daal di ko ci ubbi. Ne la ñu gis ni rek logement boobee benn waay moo ko ubbi, te kookee nga xam ne moom moo ubbi bërëb boobee di jaay loo xale yu jigéen ñi seen bopp nee na mër ab tànk yi, ba tax na nag ñi ngi koy wër ba jamono ji teguñ ko loxo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag ñi ngay wéyale dossier boobee ngir mën a xam nag dayoog réseau boobee nu mu toll ak ñan la seen loxo takk ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Bonjour, j'espère que yeew ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yend ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi ñuy topp nag, tàmbalee ko foofee ca diwaanu Sébikotane. Foofu la ñuy fekk Bigué Diaw. Suñu nuyoo Bigué Diaw, nuyu nañu mbokk Sébikotane yëpp. Bigué, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis nga dëkk bi ni mu demee noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ne nag moom mooy Yéli Fall, sama doomu baay waalo waalo. Yéli, ziar naa la bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Bu ma nuyoo Yéli Fall, dama naan coow ba diwaanu Mauritanie, fekk fa Abdoul Aziz Seck, di ko nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Noonu laay nuyoo mbokk Mauritanie ak képp kuy yeewoo Nimzaat. Abdoul Aziz, maa ngi lay ziar. Mani coow ba diwaanu Kaolack, fekk fa Ndeye Balla Ndiaye, moom it suñu xarit la, suñu soppe la, ñu koy nuyu bu baax a baax. Moom moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack. Daanaka bu ma ko nuyoo rek nuyu naa mbokk Kaolack yépp. Ndeye Balla, alors nuyoo baa ngi noonu sa loxo, séddale. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seynabou Diawara. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy, ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono, duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Sama gars yi, ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, ndax ku ci nekk ci ñun rek gis na li nga xam ne moom moo xew foofee nag ca diwaanu Touba. Benn xale bu jigéen boo xam daal dafa génn àdduna, waaye nag dafa duut baaraamu tuuma ki nga xam ni moom mooy kenn ci famille jëkkër ja, di njort ni rek kookee nga xam ni moom moo ko rey daal. Noonu la ko waxee. En tout cas, laataa muy génn àdduna, nee na kooko moo ko rey. Loolu la ko signalé laataa muy dem hôpital. Ca noonee sax la mujjee ñàkk bakkanam. Muy nag mbir mu doy waar, ñu mu laaj nag taxaw seetlu. Xam naa ni ci laa leen di dikkal, sama gaay yi, muy mbir mi nga xam ni en tout cas doy na waar, ci màggal gi la xewee ca diwaanu Touba. Kii benn soxna la soo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Ami Jonn. Moom Ami Jonn ñàkk na bakkanam, di tuut baaraamu tuuma ki nga xam ni moom mooy koo xam ne daal mbokku jëkkëram la. En tout cas, xam naa ni ci biir waxtaan wi dinañ ci yaatal. Ndey Ami Jonn am 29 at, moom ci boppam tax na ba gendarmerie ubbi ab l'enquête foofee ca Touba, ci ginnaaw bi nga xamee ni laataa muy génn àdduna dafa wax ni dañ koo posone, te ki ko posone kenn la ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waa kër jëkkëram. Li leen boole nag problème xaalis la woon. Kookee nga xam ne moom mooy soxna si ci boppam, gendarmerie ubbi na ab l'enquête ci ginnaaw bi mu génnee àdduna. Ndey Ami Jonn moom ci boppam am na jëkkër, am ñaari doom. Moom ci boppam dafa demoon Touba, dem ci ay gorom ngir mën a màggalee foofu. Waaye moom Ndey Ami moom jëkkëram bàyyeekoo nañu ci diwaanu Thiès jëm foofee ca Touba. Nee na jamono joojee dara jotu ko, mi ngi woon ci jàmm. Waaye nag talaata dafa mel ni biir bi daf koo sonal, biir bi di ko sonal, di ko sonal. Ci ginnaaw bi mu lekkee nag ay mbir foofu, lekk na ay mbir daal, biir bi sonal ko, mujj gi muy wàccu di wàccu ba mujj gi wàccu bi daal jéggi dayo. Wàccu bi dafa dem ba sonal ko ba mënatu la wàccu, mu tëdd jaaxaan. Ñu daal di koy yóbbu ca saasia. Moom Ndey Ami Jonn am na lu mu yëkkati ci ay kàddu laata muy génn àdduna yi gaañoo foofee ca hôpital ba. Moom ci boppam, laata muy gaañu, dafa tëddoon ci lalu hôpital ba. Moom Ndey Ami Jonn daal di déclaré ni dañ koo posone, laataa muy duut baaraamu tuuma nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay gorom. Waaye nag li mu wax rek moom mooy kenn ci ñoom ñoo ko posone, ndax li nga xam ni moom mooy xaalis bi nga xam ni dox na ci seen diggante, maanaam ci diggante famille bi, maanaam moom ak ay ak jëkkëram ak famille. En tout cas loolu di xaalis boo xam ne daal fi ne nii nee nañu moo waral coow li. Ki def mbir mi nag moom soxna si nee na dafa yaakaar ni moom moo ko jaxase ak jëkkëram, maanaam soxna si moom moo jaxase jëkkër yi ak kooku. Kooku nag looloo tax mu mer, nee na def li mu def. Xale bu jigéen bi mooy wax rek. Loolu ne sax la génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, gendarmerie daal dina yëg mbir mi. Jamono joojee nag daal dinañuy déglu ñenn ci famille bi, ku ci nekk déglu nañ la. Néew ba nag daal dinañ koy yóbbu ca Ndakaaru ngir mën a def autopsie. Waaye nag résultat bi la ñuy xaar ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew. Su fekkee dafa lekk tooke wala mu naan ko, ñu xam. Waaye nag li ci mënti amit, moom soxna si laataa muy génn àdduna daal dinay wax li nga xam ni moom moo xew. Nee na daal dañ koo posone, te ko posone mbokku jëkkëram la, te kookee dafa wax ni moom moo ko jaxasee jëkkëram, loolu tax mu posone ko. Sama gars yi, mi ngi noonu. Kon xam naa ne dañuy xaar li nga xam ne moom mooy résultat autopsie bi. Bu génnee nag ci la ñuy mën a xamee nag mbir mi fan lay mujjee. Ñu wutali ba Petersen ci mbir mi nga xam ne doy na waar, wàllum ndawal bu baaxul daal, di ab coow lu rëy loo xam ne daal ñeel na benn jaaykatu ndawal tudd Thierno Ba. Moom ci boppam ay mbiram feeñ na ci bëccëgu ndara kàmbu. Waa ji am na lu toll ci 37 at, di wuyoo ci turu Thierno Ba. Moom ci boppam daal nañ koy defeere ci parquet commissariat bu Biscuiterie HLM. Ñoom ñoo ko teg loxo. Liñ koy toppee nag moom mooy dafa rey mala Waaye nag ba noppi di jaay ndawal gi, te ndawal gi baaxul, ku ko lekk mën na cee loru. Muy mbir mi nga xam ne daal Petersen yëpp moom la ñuy waxtaanee foofee nga xam ni fa la Thierno Ba doon jaayee ay brochette, ñu gën koo xam nag ci quartier yooyee. Moom waa ji ku ne jaay na la brochette en tout cas, waaye tey jii fi ne nii moo nekk ci digg benn mbir moo xam ne daal ku ci ne mi ngi yéey di ci yàbbi, waaye nag ku ci ne ni kaw téef. Ndax enquête kat yi liñ koy toppee moom mooy dafa jël benn xar moo xam ne dafa medd, ci benn poubelle la ko fekk, xar moo xam ne dee na ba neew yi ba bay waaji nëb, moom la jël daal yóbbu ko ci benn ruq, fees ko, daggate ndawal bi, def ko ci ay mbuus. Noonu sax la ko daal di beree, raxas ba mu set, diw ci bineegaram, wis ci kimaseek ay yu ni mel, daal di koy commencé def ay brochette nag, daggate ko ay daggate yu sew, daal di koy dugal ci ay brochette, lal ba mu jekk foofee ca Petersen, tàmbale ko lakk, muy jëf-jëf ci foofee ca bërëb ba. Ku ne na xelam nekk ci ndawal gi, ndax ku ne xam na ni ndawal moom fuñ koy lakkee day am bayre. Moom waa ji am 37 at di Thierno Ba, dañ ko bett ci bërëb boobee, daal di koy teg loxo, ndax mbir mi dañ ci am lu leen leer ñoom commissariat bu Biscuiterie HLM, ndax dañoo gis ni xar mi ci boppam baaxul, mën naa lore, waaye nag ndawal bi ci boppam tooke la, mën naa rey nit sax. Noonee sax lañu daal di génnee dossier waa ji, daal di koy classé, teg ko nag benn bërëb, commencé nag di xóotal mbir mi. Ndax fi ne nii nag li gën a doy waar mooy foofu ku yëg mbir mi rek mi ngi commencé wàccu, ñii dar seeni gémmiñ, ñii naan falaa lekkee woon ndékki, ñii naan falaa añee. Waaye nag ñoom ci seen bopp, ñi nga xam ni jour boobu noonu lekkoon nañ ci moom, xam nañ ni lekk nañ tooke, ndax cafka gi nga xam ni moom la ndawal gi di saf, ndax yenn saa yi si tàng-tàng bi doo ko xamee, bu demee ba sedd ci ngay doo ko xamee ni baaxul. Moom waa ci boppam li nga xam ni moo gën a diisal ay mbiram sax mooy dañ koo bett benn xale, ay xale ñoo ko bett ci benn poubelle, muy fees, di dagg lim soxla di yóbbu, di fees di daggate. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne seede la di woyoo ci turu Afal, moom ci boppam nangu na waa ji ka bettee, nangu na sur le champ. Looloo waral nag ñu daal di koy yóbbu nungu siin fi ne nii nag di xool nag dayok li mu def, ndax moom waa ji ci boppam daal nay nangu ni daan na def lu ni mel. Nee na yenn saa yi da daan am ay ndawal yoo xam ni bu ko bëggaan a jaay daka daan def ay brochette yóbbu ko ba Petersen. Nee na foofu nag lu mu fa teg du traîner, ñëpp dañ koy jënd mu jeex. Daal nañ koy déglu nag moom Thierno Ba ca alkaati ya. Moom nag li mu wax rek leneen la, ndax li mu waxoon ca bërëb bañ ko jàppee ak ba mu ñëwee ci alkaati li mu wax bokkul, ndax beneen version la joxe. Moom ci boppam li mu wax yëpp ci nopp alkaati yi la dugg, jaaraat ci beneen nopp yi. Ñoom alkaati yi gëmuñu ci dara, convaincre leen. Nee na moom ci boppam nee na dafa bëggoon a def dibi ngir ay xaritu ferrailleuram ñi nga xam ne mënuñoo, amuñu daal dooleeg jënd yàpp. Waaw, noonu la wax. Dee na daal daa bëggoon a jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ay mbokku ferrailleuram, ngir ñoom it ñu mën a am ndawal. Loolee sax tax na ba ñu teg ko loxo. Fi ne nii daal en tout cas mi ngi ci loxoy yoon, yóbbu nañ ko ca ndungu si. Niñ koy toppee nag moom mooy jël ndawal goo xam ne ci medd la ko jëlee, waaye nag wëlbatiku bëgg koo jaay, te tawal googee tooke la. Di musiba bi nga xam ne xew na foofee nag ca Petersen, ñëpp di ko ñaawlu. Sama gaay yi, lii ku ci nekk ci ñun war na ci mën a jàngat, ndax yenn saa yi nga gis ay étranger yor seeni pousse-pousse wala seeni bool di jaay dibi, te en général doo xam ndawal googu fi ñu koy jëlee. Yenn saa yi ñi nga xam ne am nañu habitude di ko jënd, dañuy gis ni yàpp bi day am ay goût yoo xam ni goût yu doy waar lay doon, te doo xam, parce que y a beaucoup de laisser-aller. Gars yi ku jug rek lal sa taabal ni da ngay jaay brochette, ku jug rek wut sa pousse-pousse ni da ngay jaay brochette. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag fi ne nii nee nañu dinañ ci xar seen tànk tubéy ba lépp daal di yemb, ndax nit lu mu war a dugal ci biiram rek dafa war a wóor, waaye ku jug jaay dafa yomb trop. En tout cas ki nga xam ne nag moom mooy jaaykatu ndawal bi moom mujj nañ ko teg loxo, def ne nii ñu bari ay kiliyaanam lañu, ñu nga tiita tiit ba maara day taale, ndax moom waaja brochette yi mu daan jaay dañ ko daan rang, daan na xeeñ ba wër foofee, nga xam ne nit ñi dañ daan toll fu sori naan waaw lii xeeñ fu muy xeeñee, ndekete moom moo koy lakk. Su ko defee mu def ay brochette yu baax, def moutarde, daggate sobleek yu ni mel, daal di def ab soosam teg ci wet gi. Noonee ngay toll fu sori di gis ndawal gi di briller, mu teg ko ci benn genre grillage, nit ñi nag di ko rang, ku pare sa morom kii mu defal la ci vinaigre, Defal la say affaire. Am na ci benn pot boo xam ne kenn xamul jimbo la, kenn xamul poobar la, day tibb rek wis ci ambale jox la nga daal di dox say soxla. Noonee nag sama gaay yi, ma leen ko fiy bàyyil ci ginnaaw suñu revue de presse. Loolu moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp juma mubarak, yal na Yàlla barkeel lépp ba ëllëg incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf sama gaay yi.